أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوة الكرام، ginnaaw bi ñu dooree suñuy kàddu ci turu Borom bi subhaanahu wa taala, teg ko di ko sant, di dolli ci liñ ko sante woon, di julli ci di sëlmal ci suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam ak ñoñom. Tey nag ñu bëgg ñëwaat ak yéen ci li nga xam ne mooy xayaatu saxaabiyaat, maanaam dundu saxaaba yu jigéen yi. Suñu ñaareelu waxtaan bi paase leeraloon nañu lan mooy dund ak lan mooy baatu saxaaba. Tey nag ñu bëgg a dugg ci waxtaan bi. Tey nag ñuy jël ku màgg, saxaaba bu jigéen bu màgg, bu tedd, boo xam ne jàmbaaru lislaam la woon, boo xam ne dafa def lu rëy ci lislaam, te mooy ki nga xam ne mooy jigéen ji njëkk a dugg ci lislaam, ñu koy wax Xadijatu bintu Xuwaylid. Tey moom lañu fas yéenee waxtaane ci moom ci lenn rek. Tey nag li ñu fas yéenee waxtaane ci moom rek mooy askanam, moom mooy kan, nu mu tudd ak ay ñaari waajuram ak moom fan la juddoo. Tey loolu lañu fas yéenee waxtaan ak yéen, incha Allah. Xadijatu moom mu ngi tudd Xadijatu bintu Xuwaylid bun Asad. Xadijatu la tudd, baayam moo tudd Xuwaylid, Xuwaylid Asad mooy baayam. Yaayam mu ngi tudd Fatimatu bintu Zaida. Yaayam moo tudd Fatimatu bintu Zaida. Xadijatu ñu ngi koy wooye ummul muminina, yaayu jullit ñi. Lu tax ñu koy wooye ummul muminina? Ndax moom dafa doon soxnaay Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Comme niñ ko waxee, moom mooy jigéen ji njëkk a dugg ci lislaam, moom moo njëkk a doon soxnaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo tax ñu naan ko ummul muminina. Ummul muminina nag ñu koy wax ñi nga xam, ñu koy woowe ñi nga xam ne ñoo nekkoon soxnaay yonent yi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom rekk lañuy woowe ummul muminina. Comme ni mu ñëwee ci Alquran, Yàlla nee na wa azwaajuhu ummahatuhum, maanaam soxnay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaay la ci jullit ñi. Ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy juddu bi. Xadijatu buntu Xuwaylid moom mu ngi juddoo fi nga xam ne moom mooy Makkatal Mukarrama. Mu ngi juddu année 566 miladiya. Miladiya suñ ko waxee mooy juddu ga Isa. Isa bi bu ganesee àdduna, moom mu ngi ci, moom lañ naan miladiya. Moom mu ngi ci juddu année 566 ci juddu yonent Yàlla Isa. Loolu nag balaa gàddaay bi la, balaa yonent bi di gàddaay. Xam nga bu njëkk at yi ñu ngi ko doon compter ci juddu yonent Yàlla Isa. Mais nag bi nga xamante ne yonent bi gàddaay na, ci la jullit ñi commencé di jël, ci la jullit ñi commencé di jël seeni at di ko natt ci li nga xam ne moom mooy gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal Xadijatu mu ngi noonu, moom mu ngi tudd Xadijatu, papaam tudd Xuwaylid, yaayam tudd Fatima. Moom mu ngi juddoo ci Màkka année 566 ci juddu yonent Yàlla Isa. Moom nag mu ngi bokk ci giir gi naan Quraysh, giir gi naan Quraysh bu njëkk. Comme léegi niñ ko xamee, da ngay dégg ñu naan ñii ay séeréer lañ, ñii ay tukulóor lañ, ñii ay bambara lañ, ñii. Moom nag arab dafa bari woon ay giir. Moom nag mu ngi bokk ci giir guñ naan Quraysh, doon jigéen joo xam ne jigéen ju jàmbaar la ci giir goog mu bokk. Kon mbokk yi, lii mooy li nga xamante ne moom lañ leen indiloon tey ci ki nga xamante ne rek mooy Xadijatu bintu Xuwaylid, di soxnaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jigéen ji doon di jigéen ji nga xam ne moo njëkk a gëm.
Lislaam. Lii nag ubbeeku la rek buñ doon def ci moom. Kon incha Allah ci waxtaan yi di ñëw dinañ ci gën a yaatal bu baax a baax. Di wax ne lu ci jub ñu xam ne ci Borom bi subhaanahu wa taala la, lu ci dëng ñu xam ne ci suñu gàtt àlli wala. In uridu illa al islaaha mastataatum wa ma tawfiqi illa billah. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.